Ko man damaa sant Yàlla parce que bi amee kuy yàq ci yow la jaar. Dem ba ma ne benn instant ma ne lijjantiwuma kii parce que sama xarit la, mais man en tout cas xaritam laa. Parce que loolu, mais mas na am sama benn xarit boo xam ne ci politique la ñu xamante, bëggante comme nii, comme ni ma lay waxee rek, mu taxaw fu ñu toog acclamé, qui s'appelle Pape, nu mu tuddati, jarbaatu Babacar Gaye, dana comprendre, Pape Latir Sène. Benn bis mu ne ma sa wax gars yi Saa Wolof sama xarit la nanga bi ñu wéetee, ma ne ko doo sama xarit, comme ni Diomaye waxee Sonko noonu. Ma ne ko doo sama xarit. Mu ne xamet na ma, ma ne ko non, ma ne ko xarit man benn laa ci am, ñaar laa ci amoon, benn bi gaañu na. Mais par contre ni ma comporté ak yow, ñii ànd nekk ay àndandoo, du ma la fen, du ma la wor, dama lay wax dëgg, yow tamit pareil, te doo ma dénk ba ma wor la. Mu ne ma ne ko xañ na boo sañoon sa xarit mel noonu, xaj na looloo doy tax nga wax, mais xamal ne man doona goo sama xarit, parce que xarit dafa am ab at yoo xam ne nombre d'années yoo xam ne war nga koo am ak nit ki, wala temps, wala am fee yoo xam ne même boo amul nombre d'années yooyu, am fee yu am tax nga xam ne kii sa xarit la. Léegi bu nit ki demee ba dugg ak moom kaso, wax ko ne ko doona woon sama xarit, maanaam bi ko Joomaay di tuddee doomam, du Joomaay Sonko la bëgg, mais doomam la bëgg. Bëgg na jukko Sonko fi xam nga yaa muy de, maanaam bëgg na jukko Sonko, naw na jukkoom ba tuddee ko doom. Am na beneen nettali boo xam ne nettali na ko avant li dama ko tuddee sama doom, da ko dama la tuddee sama doom, bëgg mu nekk sa royukaay. Moo tax bu politique naree yàq suñ diggante, ku ne dem. Léegi moom bi mu taxawee, si c'est nécessaire, Sonko moom jàppoon na ne Joomaay xaritam la, moom la Sonko en personne. Mais Joomaay jàpp na ne xañ na Joomaay am na beneen xarit wala yeneen xarit yuy tax sax mu xam ne moom ni mu wóoloo ñooñu wala ni mu amee cofeel ci ñooñu ba jàppe leen seen xarit. Parce que xarit mën na laa fen nga baal ko, ah, mën naa def leneen wala mu tooñ la tooñ boo xam ne bu doon keneen doo ko baal te da nga ko koy baal. Xaj na dana wàññi cofeel gi nga ko sopp ba tax mu nekk xarit. Léegi nag pour man, pour ma dalal sa xel, loolu du njuumte. Dàqul même loolu Abdou Mbow mi ngi ko jël. Xam nga loolu tamit ñàkk a dégg làkk moo tax suñu làkk yi, que ça soit muy séeréer wala wolof wala nangam ak nangam, boo ci doon da ngay fexe ba pekku xarit. Man dama jàpp li Diomaye wax ba pare ak francisme nag, surtout franc parler bu mu am, parce que man même la même chose laa def ak ki ma nga xam ne mooy sama xarit, la même chose ak laa def ki nga xam ne ànd nañ, mosuñu waroonte, mosuma wor, mais dama ne ko doo sama xarit, parce que man damaa jàpp ci àdduna benn xarit laa am, xëy na ma amaat beneen.
D'accord. Ablaye Ndiaye, à part sortie wu yéen Benno Bokk Yaakaar sànq, gis nañ itam bu Bougane nag jiitu sax seen bos, xëy na temps bi moo ñu ko dul may de trop, mais sortie Benno Bokk Yaakaar bi gis naa ci ay kàddu yoo xam ne seen yëkkati na ko. Mais naka ngay jàngatee d'abord sortie Bougane bi, li mu wax, ñu bari jàpp ne Bougane dafay wane boppam, maanaam boppam lay jaay, mais waxatul pour Sénégal. Est-ce que loolu ànd nga ci?
Waaw, man moom dafa am benn lu ma ko sàtte ci benn, comme li Saa Wolof sànq ci discours Abdou Mbow bi. Man dafa am ay urgence ci Sénégal yoo xam ne ça m'intéresse. Mooy urgence yi mooy président Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko def noonu day def déclaration de politique générale boo xam ne série populaire lay def foo askan wi. Moom mu jël ko en tant que son premier ministre, ne ko bàyyil, dinaa waxtaan ak Assemblée nationale ba ñu dajee. Abdou Mbow sànq bi mu wax am na loo xam ne peut-être mën naa ko d'accord ak moom en tant que frère de parti, mais dañu am urgence ci suñu réew mu war a dox, ñu war a wate suñu budget pour xam fan lañ jëm. Sànq bi ma ko déggee mu ne réunion yi ñu woon def defuñu ko à faveur moom, waxul ñun waa Benno Bokk Yaakaar dañoo am absence. Daf ne moom absence, ñaari réunion amul ba lu toll ni urgence ci Sénégal, mu naan suba tam xawit sax wóoruma ba xam réunion dina am. Man loolu bi ma toogee en tant que bu ma toogoon fekkoon réunion bureau, loolu wax du bu génnee loolu lay wax. Parce que réew mi bëgg comme Bassirou Diomaye Faye d'accord na ne Ousmane Sonko xam na ne bu demee Assemblée nationale dina fa jàkkaarloo ak ay député Benno Bokk Yaakaar ñu koy wax lu ko neex, mu ñaan Ousmane Sonko ne ko demal, coowul assemblée rek ci coow la yem. Te ñun président Macky Sall digaluñu ne bu fekkente ne déclaration de politique générale kese am na, réewande amu ci dem, sant ñu kenn pour mu def benn motion de censure pour qui que soit. Bassirou Diomaye Faye wax Ousmane Sonko ba mu d'accord dem Assemblée nationale. Li ma gëmoon mooy loi bi nga xam ne moom lañ indiwaatoon poste premier ministre, indiwaale wuñ loi bi permettre Bassirou Ousmane Sonko pour mu dem def déclaration politique générale, amul date, ñu mën ko demaat dugalaat ko ci biir loi bi, Ousmane Sonko ñëw def déclaration politique générale am. Espace politique bi dafay ubbeeku, ndaw Sénégal yi tamit danañ xam nguur gu bees gi fan lañ jëm ak ñoom. Ñun bu ñu bëggee politique ak ñoom sax, ci kaw déclaration de politique générale bu Ousmane Sonko ci lañ xam fan la ñuy politique, fan la ñuy jëm ak ñoom. Parce que Bassirou Diomaye Faye li mu wax keroog définir gul fan lañ jëm.
Ousmane Sonko mi mu fal en tant que chef de gouvernement ñëwagul ba pare définir fan lañ jëm. Loolu moom damay jàpp ne bu fekkente ne Abdou Mbow na jë nañu jël urgence dem Assemblée nationale, toog waxtaan ak Mame Diop, ñu jël loi bi delloosiwaat ko. Ousmane Sonko ñëw def déclaration de politique générale, question yi ñu ko ciy demande, ñu demandé ko ba loolu jeex. Bu fekkee li muy wax ab taxaw na ci yar ak i teggin comme ni Bassirou Diomaye Faye demee, man mënuma dégg Bassirou Diomaye Faye di président de la République jàkkaarloog ñun wax wax ju responsable, ma koy tontuwaat beneen tontu boo xam ne bu négatif lay doon. Parce que tamit lo Sénégalais yi, booy wax da nga leen di sóoraale ñoom. Ñun nekkoon nañ fi, ah, mais dafa am ay Sénégalais yu toog seen biir kër yi, booy politique da nga leen di sóoraale. Bu Pastef di meeting duñ dem, bu APR di meeting duñ dem, kenn du meeting duñ dem. Ñu ngi seen kër yi toog di seetaan télé di seetaan. Sooy wax da nga leen di seetaan parce que ñu responsable lañ. Bu élection jotee, ñoom ñooy génn dem voté ji. Njàmbaar gu ñu mënoon ci politique def nañ ko. Ñoom njàmbaar gu ñu mënoon ci politique def nañ ko, mais élection yii di passé, volonté populaire la, askan wi ñoo génn bëggoon changement, changer pour mu bañ ñu bañ ñu piéger. Parce que tey buñ leen bloqué, xam lan la ñuy indil? Ousmane Sonko day génn victimisé wu ne dem. Bougane nag démb damaa jàkkaaroon ne da doon simbu quoi. Man moom loolu laa jàpp, ndax bu Bougane jàkkaarloog di wax Macky Sall n'importe quoi, man bokkuma ci ñi koy woyal wala ñu di ko tëggal. Bougane en tant qu'opérateur économique, dama koy d'accord, mais Bougane bi ma jàkkaarlool démb, man damaa jàppoon ne daa génnoon def simb gaynde. Parce que boo toogee di wax ak Sénégalais, da ngay wax ak ñoom lu leen amal njariñ. 100 jours la gouvernement bu bees def, mën nga critiquer ci yenn filière. Seen premier ministre dafagul déclaration de politique générale, xamagun fan lañ définir. Boo bëggee politique sax mënoo cee wax yenn wax yi. Ñun waa Benn Bokk Yaakaar ñoo ko dàq politique 100 000 yoon, pourtant suñuy sorti bare rek bareegul. Mais su génnee di wax Macky Sall n'importe quoi, n'importe quoi, loolu ñun duñ ko permettre. Su dee dañuy wut référence ci réew mi, bu dee référence ci wàllu en tant qu'opérateur économique, dinaa jël Bougane comme référence. Mais bu dee ci politique, Bougane Gueye Dany du référence ci politique. Ku mel ne Bougane Gueye Dany nga xam ne dañ la meele ci ay jigéen yoo ay doom yoo am te ci neneen lañ waxee noonu nga ko amee, mérité woo ñuy toog suñu palais dëkk. Suñu palais dëkk, suñu palais dëkk laa wax, suñu palais dëkk mérité wul un nit ku mel ne Bougane Gueye Dany du référence.
Non, non, xoolal, xoolal, bu dee am na, xoolal doom yooyu.
Xoolal.
Parce que doom yooyu.
Non, doom yi mën naa leen a sóor, mais gis nga Bougane mënta toog di taxer nit ñi n'importe quoi te moom amul xoola. Non, da nga déglu rek, amul Bougane Gueye Dany amul réputation bu rafet en tant que Bougane humain. En tant que opérateur économique dama koy citer tout le temps, mais dem fee xas fee Bougane, dem saaga fee Macky Sall ne ñoom système lañ doon def, léegi système bi amul, yow yaay système bi quoi. Bougane Gueye ne dem toogi Ndar la dëkk, na dem tabaxi base politique am Ndar. Gis nga, politicien balaa ngaa tekki daw ci politique da ngay am base, am sa espace média, am sa logistique tax nga dem. Bu nee président Macky Sall benn, dañ ne ko fukk du dara. Boo doon wut ku gën a ñàkk jom ci Sénégal, bu Bougane Gueye Dany ngay jël. Tekkiwul dara ci politique. Démb simb gaynde la doon def, parce que bu doon doog di jàkkaarloo mën na toog taxé président Macky Sall n'importe quoi, defe dañ ko ci bàyyi. Démb simb gaynde la doon def. De amul benn li mu doon wax démb lu ci Sénégalais yi mën a jëlee ci njariñ amul. Lenn loo mën a jël ci lu Bougane wax démb nga mën cee jaar pour sukkandiku Sénégalais yi jëlee ci njariñ amul. Ndax am respect ci Sénégalais yi, suy opposé mu toog wax ak Sénégalais yi ci programme da man wax ak Sénégalais ci programme, mais taxaw di taxé président Macky Sall n'importe quel kii. Donc dégg naa benn question boo xam ne tamit saa wolof maa ngi koy yóbbante président Ousmane Sonko, parce que taxaw na ci kanamu télé bi yépp ne ay nitam duñ saaga, képp kuy saaga bokkul ci moom. Président Macky Sall doomam dafa woon jël soxna bi muy génn réew mi, Bassirou Diomaye Faye moo ko jox avion mu dem umra, dem yóbbu ko ñëw, mu toog apaisement am ci réew mi. Tey jii doomam bu doon takk jabar, président Macky Sall di ñëw ci réew mi en tant que ancien président, Bassirou Diomaye Faye mën na yónnee sécurité ñu jël ko aéroport mu dem takk jabaram dellu si waat. Bu ñu amee lu ñu koy toppee suba, bu ñu ko gisee bu subaa, bu ñu ko toppee Sénégalais yi dëggal leen ko. Mais ay nit yu nekk bitim réew toog naan jël leen dem leen sol ay tiset def leen loolu. Léegi suñ ko génnoon ñëw foofu, ñun waa APR ñu génn foofu, ay mort dama am ci réew mi. Léegi fan lay mujj? Gis sa réew boo ko yoree, booy opposé wu ba gouverner, da ngaa war a nekk ku responsable. Dégg naa Mollah Morgun wax ko, dégg naa Tunkara wax ko. Bi ma ko déggee dama ne lii jawul tontu, parce que dafa am loo xam ne du lu sérieux. Takk gi Orofondé lañ waxoon ne lañ koy defee, nañ dem Orofondé. Dahirou Sarr dem da xam bu ñu demee Fuuta fekk fa Macky Sall mi dëkk Fuuta ak Dahirou Sarr mi dëkk Fuuta, ay militant Pastef jóge feneen dem ba Fuuta dem di xeexe ji réew mi. Gis la wax li président Bassirou Diomaye Faye di wax, képp ku bëgg ci coalition boobu war nga koy déglu. Bu dee nag li saa wolof sànq ci wax Bassirou Diomaye Faye mu tuddee Ousmane Sonko doom, Ousmane Sonko mi ma xam moom, wax dëgg Yàlla, bu ko Bassirou Diomaye Faye tuddee doom, waru ko tuddee doom. Xam nga lu tax? Juróom-ñaari jukko yi Ousmane Sonko yëpp benn baaxu ci.
Déet waay.
Bassirou.
Juróom-ñaari jukko yëpp laa wax. Bu fekkee da ngay wut référence ci Ousmane Sonko, juróom-ñaari jikko yi nga xam ne moom la ñuy seet ci nit ku baax pour tuddee ko sa doom, amul ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko du wax dëgg. Lu mu wax tey mën na caa génn suba, du dem fu baax parce que dem na ci jigéen yuy maase.